Dikkati naa ak lu mën a am daal Sénégal fi mu toll nii. Et Tribune Sport naan maan Amérique rek. Sadio Mané moo jébbale visa ya. Fi mu ne gaynde yaa nga ñaabar ñaabari jëm ci États-Unis. Président Diomaye naan gis-gis ga gën na yaa lii de. Fi mu ne fa nu jëm e moo ëpp doole, gën a neex lool fi ñu nekk ci itam. Te di pèlerin coach adjoint bu gaynde yi ma nga naan nag ci continuité dongu la nekk. Eras dëgin mbaq neex na ba noppi, ci continuité la ñu nekk. Trêve baak léegi yoon ba bawuñu ko. Kalidou Koulibaly naan fi mu toll nii jàpp naa ni nag e ñëpp fier ci équipe bi daal. Kali naan teex teex may ree. L'Observateur naan ak lu mën a am, Sadio Mané mooy xalif ci wàllu qualification. Ñaari but la dugal ni ki démb suñu digg ak Mauritanie. Mu daal di dëggal nag e Sadio dëggal na boppam de, fëgg dënnam ne mooy leaderu gaynde yi. Te statistique yi jox na ko dëgg, 63 ci bal laal na ko ni ki démb, ñeent képp la ca ñàkk. 100 boo jël 85 ya ay passe la def yoo xam ne am na ca ndam, ñeenti tiir am na ko moom Sadio, ñaar yoo xam ne cadré na am na ca. Ci coulisses ya nag ab match historique boo xam ne e daal dinay assuré gaynde yi seen ñetteelu qualification ñu tegle ko ci mondial ba. Fierté la buñ sukkandikoo ci président Diomaye, ma nga naan askan wi ñëpp teex teex may ree. Le Soleil yéene kaay naan kon Amérique dikk nan mondial moom suñu poche, ndamit suñu digg ak Mauritanie 4-0 suñu poche. Moom président naan gaynde yi merci beaucoup, bégal ngeen nu waaye représenté ngeen dignement suñu gaynde yi. Yéene kaay bi naan maan ab doublé di 49eelu biyom ci 119 sélection yi. Lii la nu Sadio Mané may niki démb daal. Laas naan kon fi mu ne daal gaynde yi niki démb e fëgg nañ seen dënn, ñu bàkk leen gaynde njaay moroodi, ñu rugir ba maar de Italie. Sud Quotidien naan visa la gaynde ya am fëq Amérique, ñu war ñoo xaar fa yallooxu. Le Quotidien naan kon visa Amérique day sunu poche wala dinañ sunu billet niki démb suñu digganteeg Mauritanie lan mayewul leen. Pape Thiaw niki démb dafa feebar, deful conférence de presse. Sadio Mané nag daal di dikkaat dekkiwaat ba maar de Italie. Kalidou Koulibaly naan Sénégal la ngeenu sant ci Amérique e dees na ko jëfee ba wis leen. Walf Quotidien naan kon hello waay e hello America. Les Échos yéeni kaay naan man loo ci man ci déggit moom Sadio Mané e mooy taal lamp yi leeral équipe bi. Gaynde yi daanaka rek e parfait nan ni ki démb. Sud Quotidien naan visa ba mat na moom, loolooy dëgg. Le Point ci naan kon maestro Mané moo nu ko may. L'Enquête naan kon ñu xali daal, ma ne ko lan mu ne ñu xali ba America. Tribune yéeni kaay naan man waxtu woowu e réewum Sénégal day fépp soxla la. Réew maa ngi yëngatu, réew maa ngi biiju, réew maa ngi mitti ni yaramu màgget foo làmb mu ne ay. Yéen kaay bi dee média bi naan man diggante jàngalekat yi, diggante consommateurs yi, diggante médecins yi, baykat yi, liggéeykatu collectivité territoriales yi, ña ngay xuppee fu ne ci boo moytuwul e dees na banque seenug loxo, waaye boo moytuwul dees na teglu tar nguur gi. Ah yéen kaay bi naan man front social ba yëngu na, takku nan ba dëgër mel ni sayub naana, ngémmu nan ba dëgër fas yéene jaamaarloo ak nguur gi. Syndicat yi nag daal di xamle ni seen revendication yi xajalun ci góor, xajalun ci jigéen, matale rek. Nguur gi daal dina matale la mu digale ak ñoom, lu ko mooy jaamaarloo ak ñoom moom mënta ñàkk. Fas nan yéene fipp nag jaamaarloo ak nguur gi. Pacte social bi nga xam ne tandem di xaatimoon nan ko wax ak syndicat ba fas nas lii nag mujjee naa nekk ab front social boo xam ne xëpp na daal seen kaw, mujjee nag ci mer goo xam ni maar day taali. Service public yi nar a am paralysie goo xam ne it maar day taali. Njoogu Siise naan maan diggante ànd gësëm ak G7, waaye nga laal collectivité territoriale ya daanaka njàmbat ci benn la. Nga dem te consommateur ya ñu mer ba futu, njëg yaa yokku ba maar day taali. Le Dakar waa naan maan 100 boo jël ñaar bu tegus lëf yokku na ca njëgee li am ci réew mi. Njoogu Siise ci Tribune yéene kaay naan kon may ma ma yëgli baykat ca ñoom it mer nan ba futu ci mim réew. Nee ñu nag diggante jiwu gaag lan war a jaayee, waaye itam système taraar gin leen andil ñu ne déeta waaye courant yokku fa yallaaxu. Consommateur ya nag mera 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 mer ba maar day taali. Njoogu naan li am daal réew mi dafa daal di yëngu. L'Observateur naan ni ki démb day moom njiital Saar tontu nañu daal ci Facebook, xam leen ni la L'Observateur bind du dëgg. L'Observateur naan kon dëgg la, persister signé, xam leen ni la mu bind ni ki démb tebbiwu ci benn virgule, donte nag mënoon nañ ko waxtaane seen biir daal. Yéen kaay bi naan maan appel baa nga am 18h59 gannaaw message boo xam ne tàbbi na 18h32. Moom directeur bu SAR daal di rappeler tontu nag la mu tontu taskatu xibaar bi ba tax mu am sañ-sañu bind. Moom monsieur Mamadou Abibou Diop ci boppam moo xamle ci téléphone boobee lob say wax de daal dina dem na wuy ji. Déglu nan ko nag ci enquête bi, waaye nag coow la mooy anonymat la bëggoon waxee loo ci manti dégg. Yéene kaay bi naan coowal jël document jox keneen e mësuñu koo waxtaanee. Booba Tribune yéene kaay naan man Soye Diagne moom am na retour de parquet, ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles, discours contraire aux bonnes mœurs, waaye tam acte boo xam ne mën naa Daal salfaañe war maay nit booba États-Unis. Yéen kaay bi naan maan ba tey moom Tribune daal dinay tere nag ay ñoñam ñu dem diggante Saint-Louis, Louga ak Matam, ndax daal fièvre de la vallée du Rift ma ngi fay def dégâts yoo xam ne maar day taali. Laas yéen kaay naan maan maar day taali gaa ngi nii. Diva bu mag ba Ajaratu Jaal Mbay daal dinay faatu. Tribune naan kon fi mu ne nag réew mi jaxasoo nañ daal ci faatuk diva bi nga xam ne bégal na ku ne ci musique am. Libération yéen kaay naan maan tiit moo war ci réew mi. Coowal milliard boo xam ne dañu koo classé sans suite moo fi am. Yéen kaay bi naan maan ña ngi cay tudd ab prête-nom boo xam ne ci service su politicien yi la nekk. Ña ngi cay wax détournement boo xam ne 50 milliards la daal di laale, ñu transféré ko ci compte bitim réew. Ñu ngi wax ci banque boo xam ne setal na xaalis bu setul toll ci 10 milliards. Ña ngi cay tudd nag ñoo xam ne ca ancien régime ba la ñu bokkoon. Accusation yoo xam ne tax nañu ubbi ab enquête gannaaw ba nu yoree document yi nga xam ne jébbal nañ ko enquêteur ya. Ñu yër daal di yëraat ci leen gis ni ña nga xam ne ñoo doon noon mbir mi. Et OFNAC déglu na leen. OFNAC ci boppam ci rapport 2024 bi dafa xam ne nag daf leen proposer classement sans suite gannaaw bi nga xam ne mbir mi justice Sénégal saisiroon na ko te ab arrêt bu chambre d'accusation la daal di mujjee. Direct News naan maan booba directeur général bu Sénélec moom Pape Toby Gaye day mooy andi ay leeral ci courant gi nga xam ne mi ngi xuy xapp ci réew mi, njëg ya waaye tam woyofal ga. Ma nga naan nag mënumaa nekk juge parti, waaye commission bu régulation bi mi ngi fi ngir équilibre daal di am diggante Sénélec, état bu réewum Sénégal ak consommateur gi ci lu soxal tarif ya. Ma nga naan nag ab réseau lan boo xam ne ay dysfonctionnement mënta ñàkk moo waral coupure yenn saay di am. Sénélec nag fi mu toll nii am na capacité bu production bu 1903 ci mégawatt, 1400 ci milliards. Warees naa renforcer production bi daal. Le Peuple Quotidien naan man fi mu ne daal ngeen yóbbaale ko rek te xam ne gouvernement wëndeelu taxawaalu tambaambalu la nu am ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te noog jàmm.
Seen Mako Travel moo leen doon may seen revue de presse.